Bañ ko doon xaaree amatul. Ñaata doomu aadama la causé préjudice? Yàlla bu mu nekk ci mbirum santé, ñaata doomu aadama ñoo waroon a profité ci bénéfice yu ci loolu, résultat yi ñu ci doon xaar te amuñu ko. Kon tey même bu fekkente ne sax 1000 francs la, ñu jàpp ko mu ñëw delloo 1000 francs yi, nañu jël daan gàll ci ndoddam, parce que bu ëllëgee dina tax ba kenn dootu ko def. Xaalis buñ la jox fa mu war a dem di nga ko fa dugal, ndax lañ cey xaar ci résultat ñu mën ko am ci askan wi. Waaye tamit bu fekkente ne loolu am na, ki nga xamante ni moom moo taxaw ne jox na ko, naka la ko joxe ak ci ban anam la ko joxe, loolu tamit dafa war a leer. Moo tax ma ne kooku tamit, au delà de Lat Diop, ñun tamit dañuy demander à ce que ci procédure moom tamit mu ñëw. Bu fekkente ne moom dafa jox Lat Diop xaalis bu mel ay milliards et des milliards, moo ñi ci ban anam la ko joxe, ci ban contexte la ko joxe, ci yan condition la ko joxe ak fan la jëlee xaalis bi. Moom tamit bu fekkente ne dafa am loo xamante ne dafa jalgati yoon, yoon mën a gàll ci ndoddam daan yu méttee métti, comme ni nga xamante ni noonu la ñu ko war a daanee ki nga xam ne moo di Lat Diop.
Baye Ndongo, mbirum Lat Diop, ginnaaw bu ko yoon téye ay weer a ngi nii muy jëflante ak yoon, jot nañoo tëj ay kontam. Niki démb woowaat lu woon nañ ko pour déglu ko lu gën a yaatu ci boobule dossier. Tey lan lañ mën a xaar ci mbirum Lat Diop?
Xam nga, Lat Diop, pôle financier, ni nga ko gisandooyee, daal nañu koy woolu ginnaaw bi ñu ko toppee pour détournement de deniers publics, extorsion de fonds ak blanchiment de capitaux à hauteur de 8 milliards. Muy coow loo xamante ne tey dox na ci digganteem ak Mohamed Dieng, nekk patron benn jumtukaay ci wàllum paris sportif yi, dañuy bañ a tudd tur wi. Muy loo xamante ne tey mu ngi, c'est une affaire pendante, nekk na ci loxoy yoon. Xamaguñu ban degré d'implication la ci am, xamuñu lan la ci laale, xamuñu lan la ci def, ndax ubbi nañu ab l'enquête di xool li nga xamante ni moom la ñuy doxee. Waaye il est important de préciser que ni yoon la, yell na ñu xool mbir mi, saytu ko, ndax Lat Diop dafa yoroon loo xamante ni dafa ñeel askanu Sénégal. Ndax tey ñu ngi wax coowal Mohamed Dieng rek, waaye Lat Diop am na, au-delà de Mohamed Dieng, am na keneen koo xamante ni paris sportif yi la yor. Mu ngi doon wax ni da doon verser ci chiffre d'affaires am à hauteur de 3 % chaque année kii nga xamante ni mooy Lat Diop, te kooku mu ngi def chiffre d'affaires ay milliards et des milliards de francs CFA. Nee na 3 % la doon yëkkati di ko jox ki nga xamante ni mooy LONASE bi nga xamante ni moom la Lat Diop jiite woon. Je pense que ni au-delà de cette affaire muy Mohamed Dieng, li nga xamante ni doon nañ ko verser mu nekkoon 3 % ci chiffre d'affaires boobu, war nañ ko lëñbët. Waaye tamit, soxna Amina, Lat Diop bi mu jógee LONASE dafa nekk au ministère des Sports bi nga xamante ni moo le président Bassirou Diomaye Faye dafa jël nguur gi. Dañ fa gis ay anomalie, ay scandale yu rëy rëy, ndax ci 3 mois, janvier, février, mars bi nga xamante ni ci la ñu organiser élection yi, dafa amoon benn budget boo xamante ni mu ngi tolloon ci 7 milliards 910 mille 590 francs. Moom mi Lat Diop moo yoroon ministère bi. Justification yi nga xamante ni moom la ñu wax daal, dinañu dépenser plus de 7 milliards sans facture, sans document yi nga xamante ni tey mooy confirmer li nga xamante ni moom la ñu dépensé. Maanaam au sein du ministère, 7 milliards yu teg, ñu ne 7 milliards yi kenn xamul fa la dugg, kenn xamul nan lañ ko dépensé wee, kenn xamul li nga xamante ni moom lañ ci jënd pour ministère des Sports. 7 milliards, xam nga loolu 7 milliards de francs CFA, loolu mat na, mën na lijjanti, du 7 millions wax nga ko. Mu am beneen rubrique boo xamante ni au sein du ministère des Sports moom la ñuy waxee rubrique autre achat de biens. Moom itam mu ngi toll ci 7 milliards 802 millions. Bu ñu xaymaa bi Khady Diène Gaye bi nga xamante ni mooy ministre des Sports bu bees bi mu ñëwee xayma ko, xam nga lan la fa fekk ci 3 mois yi? Moo des 744 000, moo des ci 7 milliards yi, 744 000 francs CFA au ministère des Sports. Mu am également benn enveloppe boo xamante ni mu ngi tolloon ci 40 millions, ñu bàyyi woon ko pour voyage yeeg vol yi nga xamante ni moom la ñuy réserver. Ba ñëwee, xam nga lan lañ fa fekk ci 3 mois yi? 148 000 francs. Maanaam li nga xamante ni muy ñaari 7 millions yi, 7 milliards yi ak benn 40 millions yi, dafa waroon a dem pour année 2024 bi yëpp. Maanaam de janvier ba mois de mars lañ fa fekk li nga xamante ni mooy wecci ay 700 francs, ay 148 000 francs, ay 580 millions ci 7 milliards de francs CFA. Donc je pense que ni tey dafay am solo. Waaye tamit muy loo xamante ni mën na taxaw seetlu, muy la fondation LONASE bi nga xamante ni moo nekk au sein de la LONASE, muy fondation boo xamante ni ñu ci bari ci Sénégalais yi jàppoon ni lijjantikaayu xaalis la, muy fondation, ndax gisoon nañ le cas avec la fondation Service Sénégal bi nga xamante ni la première dame moo ko amoon. Mu mel ni.
Day doon xaalis boo xamante ni sénégalais yi ñoo koy jël bàyyi ko fa pour ñoom ñu ciy gaata yaatu yumbe di ci def lu leen neex. Da ngay gis ni tey ñoom ci seeni ay kàddu sax dañ naan ñenn ci autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir gouvernement bi wala au sein du régime, buñ amee problème financier, ñi nga xamante ni mooy fondation Lonase moo lay mooy décanter situation yi. Nga xamante ni loolu c'est grave. Tey bu ñu tegee ay fonds publics yoo xamante ni day nekk ci yenn ci administration yi, yaakaar naa ni warul nekk pour leneen. Lii nga xamante ni mooy fondation yi ak yeneen i jumtukaay yi nekk ci administration yi, il est temps ni ñuy rationaliser les dépenses publiques, ñoom itam ñu pointer du doigt, xool ni nga xamante ni noonu, soit ñu éliminer ko wala soit ñu teg fa ay procédures yoo xamante ni benn un franc buñ siy génne ñu mun ko justifier, même bu dee fondation la, waaye tamit fondation boo xamante ne tey ñu xam ne lii ci alalu sénégalais yi. Ndax man damaa jàpp ni bu ñuy def social wala yenn yoo xamante ne action humanitaire la, jàpp naa ni ñi nga xamante ni ñoo nekk dans le privé ñoo ko gën a yellool, muy RSE bi nga xamante ni war na leen, muy responsabilité société d'entreprise bi nga xamante ni tey moo war bépp entreprise ñu mën a impacter ci wàllum social. Mais tey ñu ne loo xamante ni administration publique la, ñoom ñu jël ci kopparu alali réew mi di ci def social boo xamante ni tey buñ fi jógee boo leen ne justifier lii, indil facture, indil këyit boo xamante ni ci nga jëndee woon tàngal wala suukar, mënuñ la ko indil te la mu leer leen ni alalu Sénégal la. Soxna Aminata, yaakaar naa ne li nga xamante ni mooy dossier Lat Diop mar na ñu taxaw si seetlu bu baax a baax, lijjanti ko.
Baye Ndongo, ak yi nga fi jot a àddu léegi, parce que ku ñu dénk ak kër nag nga utiliser ay milliards, maa ngi naan la ndax ay millions la wala ay milliards, parce que gars yi man des fois ñu bari day sénégalais yi problème bi ñu am moom moo di Voilà, problème bi ñu am moom moo di ndax ñoom dañuy jaawale milliards wala ñun sénégalais yi ñun ñoo am problème mu dégg-dégg bi ñu am ci entre milliards ak li nga xamante ni moom moo di million.
milliard bari na de.
Mais coow li ñuy wax tey ci Lat Diop, parce que ñu dénk la kër, nattal la budget boo xamante ni dafa war a diire at mi yëpp, yow nga lekk ko wala nga dugal ko ci benn 3 mois boo xamante ni tey amul ay preuve yoo xamante ni yu palpable la yu ñu mën a laal. Ndax loolu du wundu ko ñu dem wëraat tamit yeneen kër yi nga xamante ni tamit ñoo ngi fay tàmbali di njort lu ni mel?
Xam nga moom laay wax nii léegi, tey ñu ngi njortu li nga xamante ni moo am au ministère des sports, di ci wax di ko naqarlu. Tey boo xoolee rapport yi nga xamante ni Cour des comptes publier woon na ko, da ngay gis ni am na juróom-ñeenti ministères yoo xamante ni seeni ay DAGE épinglé nañ leen. Amoon na récemment koo xamante ni ñu ngi ko doon tudd ndeem, après def nañ benn démenti ne woowuñu ko, muy Mamadou Ngom Niang, nekkoon DAGE ministère des sports. Amoon na au ministère de l'industrie, amoon na ministère bi nga xamante ne moom la Mansour Faye bi nga xamante ne niki biig maa ngi ko gis muy génn di dal les réformes prises par le président, par le premier ministre Ousmane Sonko. Moom ministère am épinglé woon nañ leen ci rapport yi. Bari woon na tey structures yi muy ay direction, gis nga fi APROSI, gis nga ci la structure dédiée à l'énergie, gis nga fi, gis nga fi. Donc ce qui veut dire que ni tey diagnostic lañ war a def, nga xamante ni képp koo xamante ni laale woon nga ci alal réew mi, ñu xool sa degré d'implication, xool les sanctions qui sont à la hauteur par rapport ak li nga xamante ni moom nga def, ñu daal di koy teg sa kaw, nga mën a xam ne lii kat pour alali askan wi la, pour mu servir de leçon aux actuels dirigeants yi nga xamante ne tey ñoom la ñu fal, nommé leen, ñenn ñi nekk ci ay postes électifs, ñu xam ni alali réew mi la. Waaye soxna Aminata, maa dégg président de la République Diamniadio, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ne la situation est alarmante. Nee na keesu réew mi gars yi njogonaloo nañ ko, muy loo xamante ne tey je pense que ni c'est très grave.
Doy na waar boobu ba tey di artu ak dànkaafu boo xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Elimani jëwriñam Ousmane Sonko ñu ngi koy def ci ne kees yi daanaka fekk ñu fi dara, lépp dañu ko daal di saax saaxee. Bu yàggul rek Ousmane Sonko président wala ki nga xamante ni moom moo di Elimani jëwriñ Ousmane Sonko ñoo ngi ko doon dégg muy àddu ko ne nañu xaar ndax lu yàggatul dara yenn ci ay rapport dinañ ko daal di publier, te bu boobaa loxo dina daal di rek dar gémmiñ. Ci loolu dañuy daal di rek àddu tamit ci sortie bi nga xamante ni kii di Mansour Faye nekkoon goro ci rek président Macky Sall ba woon daal dina koy def jëm ci kaddu yi nga xamante ni Elimani jëwriñ Ousmane Sonko daf ko daal di yëkkati ni ki barki démb ni faaw ñu wàññi yenn ci ay tukki yoo xamante ni.